Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw laa ak ikoon ak jara ak ikoon président Lat Diop. Oh là là. Et man courant du fi soo bëggee jooy yow tooñal ku la mën. Hey, képp kuy awa dama bëgg gis sa loxo ca kaw. Ana awa yi? Dinaa la seet. Yaa ma ko amee. E ma ni yéen courant du fi soo bëggee jooy tooñal ku la mën soo. Ma ni courant du fi. Waaye courant du fi soo bëggee jooy yow tooñal ku la mën. Président Lat Diop. Soo bëggee ay way na yaakaar sa cinéma. Bay bay naa.
Bëgg may sànn baayu ak dajo ana la ba joo ana mama waate magi saba. Happy birthday to you, Mama Wade. Mama dundal dundal ma say may di baawaan mama soxna Xadija tay yaaya ay saba nag la ko jël.
Cey Fallou Galas.
Sargal toroy soda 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 asa mama
Sali Ndoye.
Joyeux anniversaire,
Kooku Sali Ndoye Ndoye Mari Maram Ndoye Saliou Khoulé.
Happy birthday to you, Mama.
Lat Diop Jël wal ma Lat Diop jël.
Soxna Amady,
Ana Lat Diop Saliou Khoulé Soli Lat Diop dikkal. Sali Ndoye Ndoye Mari Maram Ndoye Soli.
Wuy dundal
Lat Diop.
Wasay fay di baawaan.
Mbokk bi yaay Saliou Khoulé kooku Lat Diop Lat Diop
Li nga def ni man yaa ko jël.
Saliou Khoulé mbokk bi yaay Lat Diop ci Sali Ndoye.
Soxna Amady, waar dara bolam dugg ndaw saa neene sooda su ma la wayalee nga dara. Man yaay sabo Anta Diop Bëgg leen rek may def yéen sama fans yi. Aman yi ma mi te ngeen ma ko sore ci seen xol. Moo tax ba tàyyi ci di leen déggal sama
21. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.